Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Di ñaanal ñëpp weeru kooru jàmm ak salaam. Ñu ngi dugg ci li nga xamante ne mooy korité bi. Ma koy ñaanal ñëpp daal di koy fekkee, waaye tal ko te mën ko. Waaye korité bi bu ñëwee rek, nañu ñu dimbali rek ci vidéo yi ñu ñuy envoyé ak photo yi. Ku ciy baalu nit àq rek, nanga ko bind rek, daal di koy baalu àq rek. Waaye boo ca noppee, bu ko tooñaat, ndax Sénégal dañ lay baalu àq ba pare delluwaat di la tooñ. Waaye tey damay wax ci xale bu sauvage boobu nga xamante ne moo jàpp moroomu xaleem di ko dóor yenn dóor yi. Nii la ñuy def, ñu yar leen yaru sauvage, ñu màgg nekk ay sauvage, di reyaate ak di agressé ak di def naka sudul noonu. Yow nekk xale di def lii, boo màggee foo jëm? Li may wax, seen mbontegeeg seen coxortaange gi ñu nekkee mi ngi nii. Xale bu ndaw jàpp moroomam di ko dóor, di ko dóor, parce que lan? Yaa ko mën. Fokk nga won ko ne que yaa ko mën. Léegi boo ko reyoon après, lu ñuy wax? Nekk di arrangé, naan ay mbokk ak fameek, dugg na fii, génn na fii, ay xale la ñoog. Yow nga perte sa vie. Sénégal, nañu jugaat ci yaru xale yi, yar leen. Xale bu ndaw ñàkk kersa, ñàkk tegin, réew bay bëgg a dee, jàpp moroomam di ko dóor yenn dóor yi, ñu di ko filmer. Man waxuma dara sax, mais ñi taxawoon di ko filmer attewuñu, defuñu dara. Léegi xale bi buñ ko rayoon, mu daal di perte noonu. Ñàkk éducation bi ñu ñàkk éducation, sauvage gi ñu sauvage, mel ni ay golo. Golo yi sax léegi xeexatuñu. Nga jàpp xale di ko dóor yenn dóor yi, di ko maltraité parce que yow yaa ko mën. Sénégal, nañu bàyyi seen jikko yu bon yu soxor yi ñu yore. Jàpp ni di ko dóor comme ku jàpp mbaam di ko dóor. Tey samay chronique ci loolu la doon wax. Korité nag, bu ma kenn yónnee ay photo, ay vidéo naan baal ma àq. Ku may baalu àq nag ma bind, te boo ma baaloo ba pare, bu ci delluwaat di ma tooñaat, ndax dañu lay baalu àq ba nga baal leen, ñu delluwaat ca la ñu mën a di la tooñaat encore. Sénégal mun nañu tooñ. Ay waay, Sénégal yi soppeeku leen, yenn Sénégalais yi changé leen. Tey samay chronique ci loolu la doon wax. I love you so much, thank you. Bu kàddu yi ñaawee rek, ngeen daal di may baal, waaye seen jikko rek laay wax.